Samay rakk, erreur bi waroo koo def boo amee néegu sëy. Boo duggee ci néegu sëy, erreur bi boo ko defee yàqu nga. Te bu dee yaa ngi ci néegu sëy, boo defee erreur bi yàqu nga. Même boo meree, même boo xiifee, bul jël sa loxo nga koy joxoñ sa jëkkër di ko saaga. Ah, ndax góor nga, doo benn góor, doo góor pour man. Lan nga ma defal? Xanaa gisoo ñeneen ñi nu ñu mel? Lan nga ma defal? Yow doo dara. Loolu boo ko defee sa jëkkër, keroog ngay doon noonam, même boo ko xamul noonam nga. Góor bëggul ku ko saaga, wara nga yemale ko ak keneen. Jour bi nga koy def sa jëkkër, même bu nekk ak yow ci kër gi, bàyyi na la, quitté na la. Sa jëkkër du sa rakk ni ngay def sa rakk di wax ak moom di ko joxoñ. Sa jëkkër du sa rakk, du sa papa mi nga xamante ni amul choix nga koy def ay bêtises. Day noppi jàpp njaamuram ndax xam na ne doomam nga. Donc sa bépp comportement bu bon, bul joxoñ sa jëkkër, bu ko saaga te bu ko yemaleeg ñeneen.